Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Ousmane Dramé bu le Réveil des consciences. Dañoo dellu si waatoon rek am waxtaan woo xam ne ci xale yi lay jëm. Xale yi mënuñoo xeex tant que li waral xeex bi xamuñu ko. Xeex bu ne dafa am originalité, maanaam pourquoi mu am ak ban nature xeex lañ ko war a xeex, ndax jamono yi bokkul. Dañoo bëggoon a dellu si rek waxtaan ak yéen pour seen bopp ubbiku ci Afrique, ndax xeex bi du Sénégal rek de, xeex bi mooy Afrique. Xeex bi d'abord it mooy sous-région bi. Xeex bi Sénégal la am loolu ñu naan souveraineté, une indépendance totale. Mbir nag bala nga caa dugg danga war a xam taarix ba. Dama ne doonte ab teen la, bala ngay tàbbi ca déey ba jaadu woon na nga wër pind ba ay yoon, bu jaree jat nga jat, bu jaree léemu nga léemu, ba sam xel nangu ak saw fit nga door a dugg. Ab xeex doo ci tëb tàbbee noonu te xamul te ngay xeex. Moo tax xale yi dafay jaadu yéen mag ñi ma di leen ñaan, may ñaan mag ñi, lii kerse newu ci, lii du sama wàll, du loolu. Fu mag nekk, fu mag nekk xale yi soxla nañ la. Lépp loo xam ci histoire Sénégal ak lépp loo xam ci histoire Afrique ak lépp loo xam ci li waral lii, ndax fekke nga ko, nga jóg jël position, waxtaan ak xale yi, dellu seen xel, teg leen ci aw yoon, daggi leen doon seen selbe. Ab lël day am selbe, ab lël day am selbe, ab lël day am selbe. Tax yéen mag ñi, yéen képp a war a génn jàkkaarloo xale yi, ndax amatu leen kàttanu xeex, waaye xale yi doolee ngi fi. Kan commencé d'abord ci li nga xam ne mu indi coow li ci biir Afrique d'abord, te ñu bañ a xóotal, tàmbalee ko rek ci la conférence bi nga xam ne amoon na Berlin, nga xam ne dañoo taxaw pour séddoo Afrique. Li waral séddoo ba it yomb na, séddoo ba lii dong la. Bi France dikkee dafa am beneen système bu mu jël bu bokkul ak bu anglais yi, bokkut ak bu portugais yi. Mais bi France jëloon mooy moom dikk coloniser, moom di dogal di tibb te du tàggoo, nga xam ne Afrique amatul woon contrôle. Axe ouest bi lépp France yi dañ ko aaki moo jël ko ba di ko dugal ci affaire système gouvernemental, ba di ko dugal ci ay mbir, te tandis que ñi fi nekkoon ñoom dañ daan dikk di baylu, dikk di jaay, dikk di forcer, dikk di obligé. Loolu moo leen yëkkati woon ba France tàmbali nag, ba nga xam ne commencé na annexé suñu West Africa bi. Ci la tubaab yi waxtaan ne lii kat duñ ko seetaan. Afrique dafay nekk doon bong bong, maanaam woog bu mag a mag a mag a mag, duñ bàyyi français di ko jaxat jaxatee, ndax dégg na ñu ne côté sous région boobu bépp laal ak su Gambie bi, Sénégal ba nga dugg Niger, côté boobu bépp France yi jël nañ ko, mun na xari tubaab yépp. Ci la tubaab yi dajaloo nag ne kon duñ bàyyi France di ko lekk moom dong, nañ ko séddoo. Xool réewum jàmbur, xool suufu jàmbur, xool territoire jàmbur, nga bëgg ko séddoo. Le patriotisme boo ko déggee dëgg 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 mooy suuf, suuf maanaam occupation suuf si, suuf si d'abord. Suuf soosu ñoom ñu bëgg koo jël aaki moo ko ñoom France ñoom dong tàmbali sàcc. Ginnaaw bi ci la tubaab bi dajaloo daal ne lii du yoon, kan waxtaan. Waxtaan bi nag Allemagne dañ koy defee muy 1884, 1885. Am na conférence bi duré na au minimum 4 ba 5 mois. Ñu woolu France, France dikk, ñu xamal ko ne ko yow kat loolu nga tàmbalee jël ci Afrique moomoo ko, ñooñu ay nit lañu war a moom seen bopp, waaye Yàlla da woon am mu xel mu moomee seen bopp, nu war leen a yilif, te bu leen di àdduna bépp leen di yilifandoo, waaye yow France doo dem rek tàmbalee daaj say bantaka defar say néeg. Waaw, bi coow loolu amee nag ci la mbir mi yëngatu, ndax ki ana ki doon taal dëkk bi mooy Faidherbe, mooy jamono Faidherbe bu taal dëkk bi. Faidherbe bu taal na Kajoor, taal na Bawol, taal na Sénégal oriental, taal na fépp, parce que jamono yooyu France dafa benn projet pour un autre type d'Africain, Créer beneen type africain boo xam ne la civilisation française ci lay sukkandiku, comme rek ni espagnol yi réussir Mexico. Mexico amoon ay làkk, amoon na xeet, lépp, mais bi tubaab bi dikkee South America, espagnol yi colonisation brutale li leen def ba jël seeni làkk, jël seen lépp. France décision boobu la jëloon ci Afrique. Tubaab yi xam ko. Bi ko tubaab yi xamee nag, moo waral waxtaan wi. Bindee ba ci séddoo ba nag, Allemagne yi réclamé Cameroun, réclamé Togo, bëgg a jot ci Tchad ak yeneen, ñu lànk. Muy coow loo xam ne pendant 3, 4, 5 mois à Berlin mënuñoo déggoo. Ci la France ñëw. Bi France dikkisee, ci lañ ko xamal ne Mamadou Lamine Dramé mi téye woon Turquie, te conférence bi boolewuñ ci waa Turquie, ndax Turquie jamono ya maanaam empire bu mag a mag la nga moo yilif lépp loo xam ne xeetu naar rek ci loxoy Turquie la nekkoon. Ci leen ñëw ci prison bi, fekk moom Lamine Dramé mi ngi purgé peine bu 5 ans à la prison de Turquie. Daan na ci bind, un homme très informé, daan na ci bind. Bi ko Turquie gi yégee nag, Turquie dajaloo, naar yi ak Turquie daal nekk ñun kat am nañ ko xam ne mi ci prison bi, waaye un grand intellectuel ñu ko fi téye woon, moom daan na wax lu mel nii pour créer état du Mali, maanaam l'état du Mali mu dellu si ko, boole ko ancien Ghana, Ghana bu njëkk ga, boole ñu créer état fédéré, état islamique boo xam ne tund woowu wépp moom lay doon. Loolu tax ñu libéré ko, ne ko demal Sénégal, demal ñibbi. Ba muy ñëwit dañ ko boole ak 40 naar yoo xam ne ay xeexkat dañ ak i shérif. Waaw, ba mu dikkee, projet bu ko yëkkati woon mooy le rêve africain, moo doon l'unité africaine. Le rêve africain moo doon benn état fédéral boo xam ne islamique ci lay sukkandiku ak sunuy aada, benn état boo xam ne dana mel ne état moderne comme la Turquie, ndax Turquie pare woon nañ pour def ci seen loxo, ndax état islamique lay doon. Moo tax bi France yi déggee ne Mohamed Lamine Dramé ñibbisi na, dañoo dikk attaqué ko pendant 4 ans, 3 ans, di ko sonal, di ko sonal, di ko sonal, di xeex ak moom, muy xeex ak ñoom, ba mujj koo wor. Ana ko ko wor? Amadou Cheikhou Tall moo associé ak Moussa Molo yi, te Moussa Molo moom la doon xeexal, moom la doon xeexal. Amadou Cheikhou yi aussi, avant muy dem, avant bi Alaaji kii Cheikh Omar di dem, njabootam yëpp daanaka ci saraxule lañ nekkoon, saraxule ñoo leen géré woon. Ay wor nag tubaab bi da cee yàgg. Tubaab bi moo indi éclatement boobu ba xeex am ci, ba moo leen ci la faatoo, ñu dagg bopp bi yóbbu Paris. Il faut xale yi xam ne xew. Boo gisee mu tudd ko lii rek la. Sénégal dafa am ñu bañal sous région bi, dafa am ñu bañal réew mi te doon ay sénégalais, te kenn du leen tudd fenn. Kanka Moussa doo dégg ñu tudd ko, Soumaoro Kanté doo dégg ñu tudd ko, ñu bare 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 bari ak Soundiata Keita tamit sampoon empire bi doo dégg ñu tudd ko. Loolu an lu ko waral? Lépp français yi ñoo ko def. Moo tax ñu war koo xamal xale yi. Dañ daan bañ, daan bañ, am ñu daan bañ. Waaw, boo gisee 14-18 am, coow la amoon Berlin moo jeexut. Dañuy fen, tubaab yi dañuy fen. Afrique tax première guerre mondiale am. Lépp la wax nañ ko du dëgg. Séddoo boobu moo jaar yoon, te France dem na jël stabilité, dem ba nangu réew yooyu yépp téye ko. La gën a indi coow la ca la, ci lañ dem ba première guerre mondiale bi am. Kon Afrique moo tax nu xeex. Loolu war ngeen koo xam. Deuxième guerre mondiale bi tam, bu la ci kenn nax, France ci kër administré waat sous région bi, dem di nga ma monté ay bagaasam, teg occupé or yi ma le Mali, occupé le Niger, yuraay ñu occupé lépp. Tubaab yi na ko du fi dale, kenn du seddalee nii, amul droit buub lépp. Coow la commencé, dañuy fen. Maa leen wax lii. Hitler jógati parce que ni ko France doon defee jaaduwul, civilisé wul, mu daal jóg taxaw fippu. Hitler xeex bi bu la ci kenn, xeet bi dal na ci kaw juif yi, d'accord, mais xeex bi dëgg dëgg dëgg, juif yi dañ doon jàppale Hitler. Hitler lañ doon jàppale, mais ba ndey ba ci biir ay intérêt ñëw, ay conflit d'intérêt dikk, parce que les juifs dañ doon réclamer seen état boo xam ne ñoo ko moomal seen bopp. Waaw, juif yi booy xool ñu nga jëkk a dëkk Ouganda. Ouganda lañ nekkoon, mais Ouganda Yàlla dogal na bu ñu ko joxee anglais yi joxee Foofu lañ yaakaaroon amu fa. Lan wax am na or, am na jamaa, am na suuf, lu ne xalaat fa Yàlla def lu lañ si woon amu fa. Moo tax ñu Anglais dellusiwaat encore récupérer la Palestine ci Turquie, jël ko jox ko israéliens yi. Maanaam coow li am ci àdduna lépp Afrique a tax. Fokk xale yi xam ko, fokk xale yi xam ko. Waaw, bari na ci am seeni bakkan, bari na ci dee. Tubaab bi lu mujjee def mooy suñ sëriñ yi dafa leen a téye woon, defe dañ koy yàqal. Ba mu demee bi ci biir xam ne sëriñ yi mën nañ koo dimbali, kenn ku ne dalaa ñaan ne la bindal benn lettre ñaan ma bàyyi la. Fi mu ne kilifa yi diine yi Sénégal kenn ku ne da ngaa bind lettre ñaan pour tubaab bi bàyyi la. Muy ab mafia boo xam ne tubaab bee ko def. Waaw, tubaab bi dim ci jubloon lii rek, xeex bi nga ne pare na ko pour xeex muy 14 18 39 45, xeex yooyu yëpp dafa bëggoon sëriñ si jàppale ko. Sëriñ si, ndax ceddo yi duñ ko nangu, ndax ceddo yi mënuñoo bind, ceddo yi jànguñu, te sëriñ si lu gàtt gàtt mën na bind arab wala ñu bind alphabet bi nga xam arab la, mën nañu bind, mën a communiquer, te am na buñ ko làkkee universel lay am muy làkk arab, te boobu dégg nañ ko. Tubaab bi utiliser sëriñ si ba redressé waat boppam, téyewaat réew mi ba xeexam ba gis nga ko. Yow ana lu tubaab mën a jàppe? Sonal la, rey sa waa dëkk, rey ñi nga xam ne ay héros doon xeex ak yow, ndax tubaab bi ku mas a xeex rek moo la duma. Waaw, yow noo man tubaab bi xeex nga jël ay soldat di ko yabal? Man dag ma dóor, sonal ma, sonal samay bokk, rey sama mbokki jullit, nga am problème di xeex, ma jox la sama xaalis ba pare jël plus de 2000 et quelques sénégalais jox la. Loolu tegginiwul. Kon cette complicité entre les marabouts de l'époque ak tubaab yi ak dëgg gu wér la. Analyse baa ngi ne Alaaji Malik ay yónnee na ba boole ca doomam, Sëriñ Tuubaa yónnee na ba boole ca taw maam Cheikh Fall, ñoom ñëpp fa la ñu des. Pourquoi ñu des ca guerre ba itam lii la. Xale yi ñoo mën àggee dañoo am fit, dañoo am fit, te amoon na occasion gis Europe, dund ci beneen culture, dund ci beneen vie, gis loo xam ne xamuñu ko woon, ku leen yaboon ñu découvrir ko ba mën koo duma muy tubaab bi. Ñu xeex a xeex bu doy waar bu metti, ci la tubaab bi ne ñii kat surtout doomi sëriñ bi, su ma leen bàyyee ñu dem, daañu occasion boo xam ne daañu mën a rassembler jullit yi, daañu mën a dajaloo, te ñeme nañu ba noppi, te yeb nañu itam, yeb nañu, ñeme nañu. Kon ñii jërut ñuy dellu. Moo tax am na armeel yu bare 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 yu ne France, ay armeel yu secret la, kenn xamu ko, te armeel yi daañu ko xam plus tard. Armeel yi nekk France nga xam ne fa dañ suul soldat yi sénégalais yi, dama matul 50 at, 50 jege na ko, waaye yooyu xamagu leen ko, dañ koo nëbb te daanu ko xam. Bon, bi nga xamee ne xeex bi jot na, ñu yeble ñëpp fa des, tubaab bi bàyyi lu ñu dellu si ba ci 39 45 yi ñëpp xam ngeen xew camp de Thiaroye, la fa xew xam ngeen ko. Bato yi jëkk a agsi ñooñu éliminé nañ leen. Am na yeneen bato yu toppante woon di dikk te bato yi agsi wuñu ba tey. Am na xeet woo xam ne ay sénégalais lañ, dañ leen abandonné woon France, bàyyi leen fa, ñoom jeex nañ ba dee nañ ñëpp, nit nekkatu ci. Dégg naa ci samay nopp sax ñi nga xam ne ay góor lañu woon, ñu ci bari dañ leen a yàq ba duñ mën a jur, di yàq askanu France. Loolu lépp am na ci diggante ñaari guerre yi, te yéen xale yi xamu leen ko. Il faut ngeen jóg, lii ñu leen jàngal dara du ci dëgg. Moo tax tubaab bi dafa confisquer histoire du Sénégal. Le lycée Jules Ferry defaraat ko, introduire système maçonnique bi, introduire la laïcité, dem ba yàq bopp yi, dem ba yàq bopp yi. Ndax bu ngeen déggee rek ñu ne la laïcité mooy jamono yi nga xam ne tubaab bi dañoo am conflit entre l'église catholique ak l'état. Ci leen ñëw ne état bi dañ koy tàggale ak religion. Ñoom ñu dem monter loolu ñu naan franc-maçonnerie. Astafurlah, fa ñu confier franc-maçon yi nga xam ne les architectes de société, les meilleurs architectes de société mooy les francs-maçons. Ndax franc-maçon yi clique la boo xam ne borom xam-xam rek ku ko yor ak ñoo xam ne xam nañ nu mu demee. Ñooñu ñoo build cette laïcité jox ko France pour ñu génne église bi ci état bi. Liñ jël ci église bi bariwul, maanaam seeni fête ak seeni programme lañ jël nationaliser ko, Def ko fête yoo xam ne au niveau international fête yooyu rek am. Ñun ñi nga xam ne ay jullit lañ nekkoon ci colonisation bi, ñu ne yéen may nañ leen Tabaski ak Korité, ginnaaw loolu amatu leen beneen fête. Ñu dëkkee noonu, dëkkee noonu, dëkkee noonu ba ci jamono yi nga xam ne nag De Gaulle jóg na, nga xam ne dafa sukkandiku ci la conférence de Berlin, sukkandiku ci la ay maama doon def pour incarner encore force am, jëlaat Afrique. Indépendance yi ñuy wax, c'est pas le choix des Africains. Et le Sénégal n'a jamais eu un projet des indépendances. Kër boo koy tabax, da nga dem ci architecte mu tabaxal, mu defar le plan. Waaw, même boo yoree parti politique, war nga am benn projet politique. Mais le projet des indépendances du Sénégal musta am, parce que De Gaulle dañ koo forcé ne ko yow mënoo coloniser ay nit ba pare di leen jàngal démocratie, parce que tubaab bi ñoo jógoon na jël le langage de la démocratie pour incarner ko au niveau international. Kon Afrique ci internationalisme la bokk, kon Afrique dañ ko war a libérer. Loolu Nations Unies ñoo ko décidé, ñoo ko décidé ginnaaw ba nga xamee ne juif yi jëlee na leen Ouganda, jëlee na leen Ouganda, yóbbu leen après la dernière guerre mondiale, yóbbu leen Israël, muy Palestine. Ci la tubaab jóg sur le sort de l'Afrique, nga xeex du am, ñu libéré leen. Ci la France jóg ne moom balaa libéré kenn day dem laaj leen, ndax mënoo libéré nit te laajoo ko. Cheikh Ahmed Tidiane Sy comme xam-xam la, moom ay kàddum jib na ci, ndax Cheikh Tidiane Sy dafa ne dooma téye lépp 300 ba 400 at, boo ma soxlaa jaay ma, boo ma bëggee duma duma ma, lu ñor ci réew mi nga jël. Kilifa fi nekkoon da nga leen a assassiné, ku ci mel ne Mohamed Lamine Dramé, ay Lat Dior Ngoné Lat Dior, da nga leen a rey. La France a des comptes à rendre avant de nous parler d'indépendance. Cheikh Tidiane Sy loolu la waxoon. Moo tax wóolatuñ ko woon moom, wóolatuñ ko, bañ ko mu bañ it. Cheikh Ahmad Tidiane scandale yu bari ci Tivaouane la ko jur ca la, ndax moom dafa doon un orthodoxe boo xam ne dafa gëmoon réew mi, taxaw ne du fi am. Surtout nag bi nga xam ne Cheikh Ahmad Tidiane mi ngi tàmbalee am relation ak Gaynde Fatma, ñoom ñu ngi waxtaan di diisoo. Alaaji Abdou Aziz Sy jóge fële di bañ, muy dànk boo xam ne xawoon naa jaaxal De Gaulle, xawoon naa jaaxal De Gaulle. Mais De Gaulle, tubaab yi dañoo dal, ndax ñun buñ existé wul ñoom duñ nekk. Tubaab mënta am mukk tant que juddoowul ci nit ku ñuul. Kon tubaab pexeem yëpp ak yaakaaram yëpp ci ñun la nekk, ndax suñ dooma dama tubaab doo ko jur, bu dul tubaab doo am. Nun ñoo inventé lekk, ñun africains yi. Nun noo jëkk a sàq mi ci àdduna, nun noo jëkk a naan ndox ci àdduna. Dama lépp luñ fiy jëfandikoo, test bi ñun africains yi ñoo ko def ba tubaab bi dikk sox ko ci homo sapiens sapiens. Tey ñëw fekk nu nuy lekk, nu ànd ak ñun di lekk. Kon tey ñii bu dee ba jëlug buum yeew ko ci suñu baat, takk ko ci ab xer, war na xoolaat suñu bopp. Cheikh Ahmad Tidiane Sy am na lu mu doon bañ. Dafa dem yàgg mu fipp, mu fipp dërëm boo xam ne tubaab bi jox na ko, wala loo xam ne état bee ko moom, dara askan wee ko, du ko jël delloo ko ci askan wi. Projet bi ko tubaab bi jox du ko def. Nekkoon na fi ambassadeur au Maroc, mais ban ko laajee capital bi, dana awma sukkar, ataaya naa ko te awma sukkar sax. Te lépp lu jële woon na ko ci, da ko daan jël di ko delloo si ci Afrique, di ko jox Sénégalais yi. Ñu di ko ñaanal, dellu di ko gërëm. Mook Cheikh Gaynde Fatma liggéey na fi liggéey boo xam ne duñ ko fàtte mukk ci dernière génération yi, dernière génération bi. Bon, bi nga xamee nag dugg na ca problème indépendance, nga xam ne obligé, nga xam ne Nations Unies moo forcé France, xamal ko ne ko ak anglais yi colonisation dafay jeex. Ndax buñ ginnaaw bi ñu waxtaanee ba jubóo Genève, dañ ne dañuy jël le langage de la démocratie mu nekk langage universel, muy culture boo xam ne moom la ñuy imposer, nga xam ne li koy assister mooy la laïcité. Nga bu laïcité bi assister diine yi ak lépp sous contrôle de la laïcité lay doon ak les religions. Bu ko defee nun nu administré Décision boobu lañ jëloon. Moo tax le lycée le professeur Jules Ferry, nga xam ne moo la tuddee lycée Jules Ferry bi nekk France ba nëgë ni, ñoom ñoo wax sunu njàngale, ñu dénk leen brainwash. Brainwash mooy suñ yóor gi ñu fóot ko, fóot ko ci diine, fóot ko ci lépp. Waaw, fii ne ni ñu séddalee tarixa yi tey par exemple, tubaab bee ko def. El Hadji Malick indiwu fi tarixa tijaniya. El Hadji Malick, avant ay waajurum di juddu, fekk na ñu wer tijaniya ci réew mi, te du tarixa bu yàgget, du tarixa bu yàgg. Cheikh Ahmed Tidiane mi ko indi, c'est un Algérien déporté au Maroc. Pourquoi français yi jàppale ñi nga xam ne da nga am ñoo mujjee dikk jox leen ko, muy waa kër Maam Maodo? Loolu affaire la boo xam ne daanu ci àgg wax ko. Mais Alaaji Malick magul woon ci Tijaan yi, jëkku ci. Alaaji Malick ci boppam, bi mu nekkee Tiwaawoon, Bu Kunta, sëñ Bu Kunta magee na ko 14 ans ba 15 ans. Waaw, te boo gisee ñu bàyyi ko Tiwaawoon ginnaaw xeex yi daan am diggante Kuli ak Jaalo, muy xeex yoo xam ne ko ni ku ne dégg Kuli xamee na ak Jaalo, xeex yooyu Alaaji Malick dakkal la ko fa téye ca la. Mais nag bu ko si tubaab bi confortable ci ak nekkam Tiwaawoon, booba Maam Bu Kunta ma nga fa woon samp dëkk ba, kenn musu ko dégg ci benn coow. Bu ngeen xoolee après la conférence de Berlin, ci la Njaasaan taxaw. Njaasaan taxaw maanaam bi France récupéré waa zone yi, ci la Njaasaan moom taxaw am doole, sëriñ bi nekk fi ñu aar ko, parce que tarixati xaadiriya moo fa ëppoon. Ndax temps yooyu France defe ne bu laalee xaadir yi rek irakien yi jóg, bu laalee xaadir jullit yi jóg. Waaw, te façon tijaan yi ak murid yi kenn du jóg, parce que ñun ñoo ko formel suñu bopp. Waaw, moo tax ñimiwul woon xaadir yi. Boo demee Mauritanie, xaadir yaa nga fa woon. Ah, xaadir yu néew la tubaab bi rey, ñu néew la ci tubaab bi rey, te booy xool sax amu ci. Ndax booba defe na ne le bul l'empire ottoman boo laalee jullit daanu jóg. Moo tax daf doon neexal xaadir yi. Cheikh Sëriñ Tuubaa du moom rek, kilifa yi nga xam ne ay jullit lañu woon ñu ci baree baree bari, ba suñ dëkk ba nekk Tuuba ba ne Guinée, suñ imam bi fa nekkoon, xalifa ba nekkoon, dañ ko jàppoon yóbbu ko encore moom itam Mauritanie, fa la dajeeg Sëñ Tuubaa. Moom ñu ngi libéré Sëñ Tuubaa 1914, moom ñu ngi ko libéré 1917, parce que wóoluwul woon l'empire soninké, wóoluwuñ leen, moom ñu yeex ko bàyyi. Loolu lépp xale yi dañ ko war a xam. Xeex ñu gañe la nag, nation bu ne def na ko, bu leen ci am kersa. Amul ku mësta xeex te gañe wuñ la. Yàlla dogal ni xeex ak tubaab bi boobaak léegi ëpp na 5 siècles, te am musuñu am ndam ci moom, musuñu am ndam ci moom. Ñu jël ci indépendance bi nga xam ne indépendance yi taxaw na nag, ñoom si ma Sékou Touré jóg, ñëpp jóg. Cheikh Anta Diop ci gémmiñam nee na bu ma neexoon Sénégal duñ xam Senghor. Cheikh Anta Diop nee na bu ma neexoon Sénégal du xam Senghor. Waaye ñu ne ko Cheikh, pourquoi nga ne Sénégal bu la neexoon Sénégal daal du xam? Mu ne dëggal dama woolu, ñu woo ma Quai d'Orsay, xamal ma ne ma dafa am soi-disant indépendance yu bëgg a joxe. Yow boroom xam-xam nga, dañ laa bëggoon a yebal Sénégal. Boo demee Sénégal nga toog fa, bu ko defee De Gaulle dana fa ñëw. Boo leen ndax bëgg nga indépendance, nga ne ko bëgguma ko, damaa bëgg a ànd ak yow. Bu ko defee Sénégal dañ koy jël boole ko comme Martinique, Pointe-à-Pitre, Guadeloupe, noonu lay mel. Nga xam ne benn zone la boo xam ne ci biir Afrique, France ci France la bokk. Tubaab bi dellusiwaat ci sëriñ si, xamal leen ne leen damay dindi, danaa dindi les villes citadines, lu mel ne Ndar ak Gorée ak Dakar, dama leen a jëloon ñu département français, mais léegi li may def mooy damaa bëgg a jël Sénégal gépp mu doon benn département benn yoon. Loolu la sëriñ si gëmoon. Kan waxante dëgg, am na benn sëriñu Laayeen en 1938 invité nañ ko France, mu dem France, lam fa waxit Ñu ngi enregistrement yi, ñu ngi enregistré, waaye te dana mas a génn. Bi muy ñëwit français di ko passeport français, jox ko nationalité français. Moo tax bi mu ñibbisee dana moom français la, du sénégalais. Loolu lépp àgg na fi. Kan wax xale yi dëgg, metti na, kenn wax dëgg. Wax ku fi mas a duma sa maam ne ñëw ni duma nañ ma, xale yi xam ko. Kenn musu fee gañe ab tubaab, tubaab bi ma seen karawas diñ duma. Kan wax loolu? Benn. Bon, De Gaulle bi ñu ko forcé ne ko yow foog nga dem, foog nga dem Sénégal, dem Afrique. Waaw, campagne ba mbir mi Cheikh Anta Diop sax laa tëb, ndax Cheikh Anta bi mu lànkee, bi mu nee De Gaulle man dama waxtaan ak la diaspora noire. Baat boobu ñoom Cheikh Anta Diop daanaka ñoo ko fi indi, ñoo ko fi indi. Ndax avant 39 45, avant guerre yooyu, ñoo Aimé Césaire rek ñi nga xam ne ay siens yeeg balaa yi daan nañ waxtaan, ndax ñi nga xamante Paris ci université yi, ñooñu ànd ak noir américains yi doon bañ pour ñu créer le panafricanisme boo xam ne Afrique la ñuy ànd boole ko supporter le projet de Cheikh Anta Diop, le projet de Kwame Nkrumah, le projet de Modibo Keïta, le projet de Ahmed Sékou Touré, le projet de Olympio, le projet bi nga xam ne itam Gamal Abdel Nasser bokkoon na ci. Ndax Gamal Abdel Nasser jamono yi moo doon Kadhafi. Loolu lépp xale yi dañ ko war a xam, dañ ko war a xam. Bon, bi nga xamee ne war na joxe indépendance yi, De Gaulle ñëw corrompre waa Sénégal. Ñëw na ci ba ci sëñ Fallou, yeb ci sëñ Fallou corrompre. Li mu wax sëñ Fallou mooy danaa la jàppale, bàyyi laa Touba, danaa taxaw kayiti jumaa yi daañu ko génne, wax lépp jox la. Waaw, loolu Senghor la ko diilal mook De Gaulle. Ba tey Cheikh Anta Diop li mu leen wax mooy dama ne man mënumaa dem Sénégal naan président, déedéet, dafa am sama kàddu dama jiitu, ndax man ak les panafricains ak les amis de la diaspora ak waa diaspora bi, ñun ñëpp dañoo dajale pour topp Amérique. Ni américains yi def ba am doole, ñun africains yi loolu lañ bëgg a def. Ba le panafricanisme ci lañ ko bëgg a noccee. Programme bi, programme bind naa ko ba pare, bind naa ko, mi ngi nii wane ay livres yi nga xam ne bind na ko ci économie, finance, ci société sociale, ak li mu bind ci lépp daal jëm ci territoire ak tout, découpage yi ak tout, présenté ko De Gaulle ni li lan bëgg. De Gaulle ne ko yable ni kooku bu mu fanaan ci dëkk bi, bu mu fi fanaan. Ci lañ jël Cheikh Anta rawale ko yóbbu ko Angleterre. Moo tax Cheikh Anta am na diir boo xam ne Angleterre la ko def, parce que booba buñ ko jàppoon dañ koy rey, moo tax ñu rawale woon ko yóbbu ko. Tey bu nangu woon li ko De Gaulle wax, Sénégal duñ xam Senghor. Bu Cheikh Anta bañee nag, ñu xool kan lañ war a indi. Après ci lañ ne am na benn professeur de français buy jàngale ci benn lycée, ñu naan ko Léopold Sédar Senghor. Waaw, moo tax français jël ko nag, favoriser ko, yëkkati ko, promoteur ko, dugal ko ci député yi, lu ñu dugg ci pour lan? Pour siiwal Senghor ba bu dikkee africain yi ñeme ko, ñeme ko. Loolu moo tax Senghor dikk. Senghor tëbul dikk. Mamadou Dia as Lamine Gueye mënu fee nekk yàgg fi, ñu xam ko, xamuñu Senghor. Senghor dikk am fi 2 at, woteeg Lamine Gueye gañe ko, te communication amul na boo ay rajo amu fi. Loolu du dëgg, du dëgg. De Gaulle moo négocier ak sëriñ si, ndax ceddo yi ñoom tubaab bi mos leen a wóolu, ñoom rey la, rey la leen xam wala xeex, te ñii lu gàtt gàtt am na luñ gëm muy diine. Ñu dikk diil ak sëriñ si, collaboré nag ak ñoom, waaw, defaraat tarixa yi, defar ko chemin yu baax. Mais tarixa yi aussi tëbu rek am, parce que doo tëb créer ci état bu tubaab yee ko moom. Kenn ku ci nekk da ngaa bind demande, ñaan, expliquer li ngay bëgg a def, li ngay bëgg a def. Loolu la. Mais tubaab yi ñoom tarixa tijaaniya moo leen intéressé woon, ndax dañoo maîtriser Cheikh Ahmad Tidiane, xam nañ ko, xam histoire am, xam li ko indi Maroc, xam bam faatoo, xam ak njabootam, xam lépp. Kon le tijanisme boobu nga xam ne jóge na Maroc dugg si Maroc, gëmuñu Maroc, gëmuñu tijaan yi. Tey boo demoon Maroc, 10% de la population xamuñu luy tijaan.
Boo ñëwee Sénégal 100% xam na luy Tijaan. Maanaam xale yi fokk nu wax leen dëgg. Metti na, neexut, mais li fi ne dañ ko war a wax xale yi xam ko. Tubaab bi mënta ñëw faagaagal, lakk suñu dëkk yi, tooñ ñu, rey ñu, duma ñu, ëpp doole suñu maam ba nim leen def. Dama ne noo ma mën a sonale nii, topp ma bëgg a jël sama lépp, woo ma di ma signé loolu loo xam ne xaw ma ci dara. Yow ngay xeex, xamoo lu tax ngay xeex. Ah, ma yërëm la, ah, ba jël mboolu yabal la. Loolu yéen xale yi bu ngeen xalaatee xam ne jaaduwul. Mag ñoo ko defoon nag, li tax ñu def ko dëgg la. Ndax boo ne ab jullit la, ñu teg paaka ci sa put, weddi loola yonent bi, boo ko weddiwul boo dee da ngaa xaru. Te jamono yi ñoom képp koo xam ne àndul tubaab bi fetal daañu ko def. Dégg sëñ Moustapha nee na Alaaji Malik daf daan wax naan bu tubaab bi dikkee lu mu wax na ne waaw, bu demee lu def li ñu war a def. Xam nga kooku domination la ne bu metti bu tar. Li tax mbir mi gën a yombit tey bu Sëñ Fallou riposté woon, parce que boo Sëñ Fallou am na kàttan goo xam ne tey mënoon naa communiquer ak tout le Sénégal, ndax Sénégal dañ ko bëggoon, Sénégal dañ koo yaakaaroon. Mais Sëñ Fallou bi dogal dikkee yable ci moom, indil ko ay projet yooyu la nangu. Mamadou Dia, ñu bëri dañoo defee ne da doon coup d'état Senghor, coup d'état wul Senghor. Mamadou Dia dafa commencé woon di rebeller, di rébellion, dafa commencé woon di déglu Cheikh Anta Diop, dafa commencé woon encore di intéressé wu ci le panafricanisme, dafa intéressé woon bay am ay communication ak ay Sékou Touré yi ak Modibo Keïta, di am ay xalaat yooyu leen turee ci moom, loolu leen turee ci moom. Moo tax tubaab bi sant Senghor ne ko kii téye ko, loola waral ñu téye woon Mamadou Dia. Mamadou Dia xaritu Alaaji Abdou Aziz Sy la woon. Mamadou Dia boo gisee mu avancé ci diine politique, Alaaji Abdou c'est un grand intellectuel. El Hadji Abdou da ko daan jubbanti, doon gone di ko wax, di ko won, ba scandale bi am ñu téye ko. Bi ñu téye Mamadou Dia aussi ci Alaaji Abdou jógee na fi, Sëñ Fallou woolu ko mu dem Touba. Ba mu demee Touba ba ñëw itam amoon na problème, parce que tubaab bi da ko ne pourquoi ngay rocc ko di dem Touba. Ba Alaaji amoon na ci problème, ñu invité ko, woo ko mu rendre compte man sama mbokk laa demoon, am naa droit dem ca. Tubaab bi ne ko ñaata nga fa jële ci xaalis? Mu ko duma la ko wax, sama mbokk ma ko may, duma la ko wax. Ab diir lañ ca teg, affaire bi Mamadou Dia éclaté, ñu téye Mamadou Dia tëj ko. Xaritu Alaaji Abdu loon. Mamadou Dia sax am na mer mu meroon, waaye da ko mujj a bàyyi, ndax biñ téye Mamadou Dia ba ni mu génn prison, Alaaji Abdu demul ca kaso ba seeti ko. Mu doon coow loo xam ne ginnaaw bi lañ xam ne tubaab bi moo ko gàllankoor. Li tax téye wuñu itam Alaaji Abdu ñoom ak sama am na samay baay yoo xam ne war na leen a téye, li tax téye wuñ leen lii dong la, ay doomi sëriñ lañ, sëriñ si réglé ko. Waaw, ñu bàyyi leen jàpp moom Mamadou Dia ak wal joojo, maanaam ñi tubaab bi formé woon ñu téye leen. Ña ci ay doomi sëriñ leen wala ñu involve ci kilifa gi, ñooñu Sëñ Fallou tax téye wuñ leen. Li fi nekk nañ ko xale yi xam ko. Waaw, coow yi am Tiwaawan ak lépp ci projet de Gaulle bi moo ko indi. Projet de Gaulle bi moo ko indi ak parparloo wax ni ko dugal ci biir kër sëriñ si, weddi ñëpp ñëpp ñu dàq leen, jël ñaari kër. Waaw, boo gisee rajo bi suñ bokkoon tey, waaw, suñ bokkoon sax du ko tudd, da ngay dégg ñu naan maam Maodo, maam diw, maam diw, maam diw. Waaw, di ko tudd yëpp tubaab bi moo ko incarné. Ah, mu le lycée Jules Ferry moo nu ko incarné. Amul kenn ko ci communication Sénégal te doo tëjee ñu ngi sant suñ mag ñu baax ñi, maam diw, maam diw, mais mag ñu jëkk ñi moom kenn du leen tudd, parce que dañ doon jéem a bañ ba seen bakkan des ci tubaab bi. Yéen xale yi, kan xalaat yow ki nga xam ne dafa nekk ci réew mi lànk li tubaab bi indi, xeex ak tubaab bi, xeex ak moom ba bakkanam des ca, kooku est-ce que war ngeen koo tëkkale ak ki nga xam ne dafa jëlee ni bagaasam dem France Di xeexal tubaab ba, ba tubaab bi rey ko fa. Ñaar ñooñu, kan mu ci héros? Sëriñ si nga xam ne ñoo yable woon pour ñu dem xeexal tubaab bi ak ñi nga xam ne ay sëriñ la woon nekk fi lànk ne dañuy génne tubaab bi ci Afrique, kan moo ci héros national? Suñu yuur gii lañ raxas ba xale yi mënatu noo xàmme histoire bi, nanguwul koo jàngale ci école yi. Ana li fiy jàngale ay Pinet-Laprade? Ana lu fiy jàngale le général de Gaulle? Ma dil ci de Gaulle moom, bu de Gaulle dikkee nag dugg ci Afrique ne day joxe indépendance, da koy laaj africain yi, le panafricain, le para conférence de Cotonou, yooyu yëpp am na fi, la conférence du Mali yëpp am na fi. Waaw, ñoom Modibo Keïta lànk ni ñu am indépendance. En 1958 de Gaulle ginnaaw bi dem na Madagascar, ñëw na Sénégal, te dem na Guinée. Pourquoi Guinée? Guinée dafa nekkoon benn hub boo xam ne lépp alal la. Espoir France yëpp dafa nekkoon ci Guinée. Moo tax de Gaulle def benn voyage spécial pour la Guinée. Ba mu àggee, Sékou Touré la Cheikh Anta Diop waxoon, ñoom Nkrumah ak panafricain yi, loolu Sékou Touré téye, mais Sékou Touré waxalu woon boppam. La Sékou Touré wax la Afrique yëpp waroon na wax: nous préférons mourir dans la pauvreté que d'être riche et être esclave. Man ma dunde am ñax, pauvre, bañ yor dara tey dund moo ma gënal riche ba pare doon ab jaam. Ne De Gaulle damaa bëgg génn dëkk bi, indépendance laa bëgg, soxlawuma leneen. Mu daw. Moo tax De Gaulle bi nga xam ne mi ngi incarné Sénégal, ana nu mu def? Day bañ ñu war ko. Moo tax mu woo sëriñ si bi ñëwee Dakar, def leen ci tribune bi, woo yenn chef de canton ñu dikk toog. Le gouvernement bi nga xam ne moom la fiy teg ñu absenté. Senghor nu mën a doon ne président du Sénégal bi De Gaulle di ñëw dafa daw, ñëwul. Mamadou Dia ñëwul. Lamine Gueye dikkul. Ki nga xam mooy ponkal Lamine Gueye, yor assemblée ak droit yi dëkk bi, daw. Mamadou Dia doon presque le premier ministre na moo géré lépp. Senghor doon président de la République. Lu toll na indépendance ñu di ko waxtaane, defe naa ne ñooñu war nañ ko fekke, mais ñëwuñu. Sëriñ si fa nekkoon nag, seen délégation, vidéo yi am na, kàddu yi am na, kàddu yi am na. Liñ doon wax ci tribune mooy: De Gaulle bul dem, De Gaulle toogal. Gis nga boo demee ceddo yi daañu dellusiwaat te dañuy faagaagal, bul dem. Keroog sëriñ bu fa nekk bu ne jàpp nga ci pour fi jàpp ci loxoy De Gaulle di ñaan, waaw, Yàlla na nga fi yàgg, waaw, Yàlla boo dee De Gaulle. Loolu lañ fi doon wax, te bu soobee kasi bi dañuy génn. Nun tëbunu rek di dal ci kaw kenn, déedéet. Dañoo bokk réew mi ay nit, bokk réew mi ay sénégalais, bokk réew mi ay gan ñoo xam ne ñu fi ci nun. Kon duñ nangu benn yoon, benn yoon ab complot di fi am. Complot bi moo yàgg, complot bi moo dem ba soppi ñu ay jaam. Complot bi dem na ba nga xam ne ñun dañoo tiit. Complot bi dem na ba nga xam ne tey dañuy tifli, dañuy tifli sax ñuy diwoo. Complot bi dem na ba dañ lay suul fii, sulli la, suul fa keneen. Complot dem na ba yow sa bopp doo citoyen, mais ab simple taalibe bi ngay doon boo xam ne boo waxee ñu duma la. Loolu lépp am na fi. Waaw, nervi yi am yàgg naa am, yàgg naa am. Sëriñ si ay nervi lañ yor, politiciens ay nervi lañ yor. Loolu boo ko xoolee xam ne système la boo xam ne tubaab yi ko fi bàyyi. La police boo gisee ñuy dóore ak di xëble ak di ñàng-ñànglu, bu njëkk tubaab bi bu daan recruter police dañ daan dem Mali jël ay bambara yoo xam ne dañ leen ay ñaas. Ñoom ñu Sénégal xamuñ li ay ñaas, ñu indi leen, ñu tuddee ay bambara jon, ñu tuddee alkaati, nga ne lu leen tubaab bi sant ñu def ko, wala sa dégguñu ko. Jël waa Sénégal yóbbu Mali. Moo tax Sénégal nga fa ay policier lañu war ak administrateur. Lii lépp tubaab bi def na ko fi, xale yi foo ngeen xam ko. Ma del si te ma ne tubaab bi xeex boo xam ne xeex na ko ak sunu maam, tubaab bee nu gañe. Xam leen ko, tubaab bi moo nu gañe. Jamono jii nag nga xam ne rey ak yooyu xam-xam la ak i naxante ak i politique. Yéen xale yi jóg leen, organisation yi bari na, les Amis du Sénégal ñu ngi fees dell, histoire bi maîtriser nañ ko, te fii kenn mu fee rey nit, kenn mënu fee jaay nit, Kenn ñi mu fee fetal nit. Waaw. Ginnaaw loolu may ñaawlu li am Niger. Niger yàgg naa am ndax uranium ba fa nekk. Mali yàgg naa am ndax or ba fa nekk. La vallée du Nil, la vallée du Nil, tubaab bi gëstu nañ ko, neen li fi nekk ci gaz mën naa yor ñetti yoon àdduna. Li fi nekk ci ay ressources yoo xam ne dañ koo soxla, nga ne par gramme lañ koy jaay, ndax ndox bi fi mu daan jaar ba dee bu ba dekki dara ngi ci suuf loo xam ne tubaab bi rek koo xam. Waaye tubaab bi ñoom décision bi ñu jël ci côté Soudan bi dañ ko bàyyi, ndax dogal bi nga xamee ne Sékou Touré jël joxe na indépendance bi, li mu wax Sékou Touré yomb na. Nee na ko booy nga préparé xam ne sa nguur mi ngi yem ci état Mandeng boobu, ci rox boobu. Waaw, yéen maanaam la wasalu roq boobu ci laa lay tëj, doo ko génn. Danaa jël Labe, danaa jël Maamu, danaa jël Kéréwaani, danaa jël dëkk yooyu yëpp nga xam ne ci pël yi la, danaa ko jël dem Sénégal jël ko, jël sous région bi, roq bi nga xam ne moom la daan les cinq du Sahel, yooyu danaa ko takk, créer benn état, tudde ko état di Fouta Djallon. Yow nag man bokk la moo tax en 1962 De Gaulle dafa dikk yàq xaalis bi. Ñu ko yàqe mooy xaalis bi Sénégal lañ ko indi, di ko def ci ay gaal, di ko yóbbu, wala ñu awle ko ci suuf jox ko pël yi ca jamono yooyu. Les meilleurs amis de Sékou Touré étaient les Peuls. Sékou Touré pël yi rek la bëggoon. Mais soo gis ñu jàppante bi nga xam ne Sénégal mi ngi jël faux billets yi ñu indi ko Sénégal, Labe la daan aw ñëw Maamu, pël yi di ko. Même tey boo demoon Guinée, traduction la, pël yi ñooy wecc, pël yi ñoo dàq wecc banque bi. Waaw, loolu lépp foog xale yi xam ko. Moo tax état di Fouta Djallon boobu nag moom la Macron dikk bu ko yeesal. Macron ñëw na yónnee ay soldaaram, généraux yi, kenn ku nekk dem ko ci xalif généraux yi, parce que yaakaar na la amoon a am ba tey pour nu xamal ne benn islam du am ci réew mi. Islam bi fi nekk te xam ne jubóo nañ ko ak De Gaulle, jubóo na ko ak l'état colonial, islam boobu am, maanaam islam maçonné, islam boo xam ne day sukkandiku ci laïcité. Moo tax le Sénégal n'est pas un pays islamique, mais c'est un pays laïque, c'est un pays laïque. Tubaab yi def ne en démocratie, la majorité fait la différence. Pourquoi 95% des musulmans amuñu baat ci réew mi? 95% des musulmans, Assemblée nationale, lum dee dee 20% yi ay imam lañu waroon lu doon. Le Sénégal est un pays 100% croyant. Kon defe naa ne lum gàtt gàtt gàtt, ko xamul diine, xamoo diine, waru bokk ci état. Kon muy ay conditions yoo xam ne tubaab bi ba nëgë ni ba léegi dañoo yilif, yilif boo xam ne buum gi du gaaw a dagg. Yéen xale yi, fu ne dama faa cof rek, fu ne dama faa cof, waaye leen xam ëpp ne lii. Seeni baay bu ragalee génn ci bitti wax, kenn ku ne ñodd sa doom nga déey ko. Dama ne xale yi laaj leen seeni baay, comme nii ma ñemee génn di wax, xëy na ñoom mënuñu ko, te soxla ngeen dimbal, soxla ngeen dëgg. Ñu leen mag ñi wax dëgg ci biir kër yi, ndax ñoom ñu xam seen bopp. Waaw, bu dil ci tarixa yi, mu di ko tëje, tarixa yi ay complice lañ, tarixa yi ay complice lañ. Même no heure noddi, heure noddi tubaab bi da ko changé woon, tarixa yi nangu. Ñii ñu fi tudd ñi ay famille, ñeenti famille religieuse, ñu ne ñoom moomuñu histoire bi, te booy xool am na ñu leen ñu def luñ deful kaar ba.
Am na ñu def luñ deful kaar ba. Am na famille yoo xam ne tubaab bi daf leen a mas a ragal. Daaw leen tudd leen attaqué. Ndax ragal bu mu leen ak respect bu mu leen jox. Am na këri ceddo yoo xam ne tubaab bi daawu fa jaar. Waaye suñ kilifa yi diine ak tariixa yu bees yi, kenn ku ci nekk dalal nga ab tubaab, jël teraanga teg ci loxoom, di ko tàccu ak a tàpp tàppal. Yéen xale yi xam leen loolu. Kon xale yi duñ nangu, duñ nangu jamono jii nga xam ne àdduna bi jeex na. Seeni baay lekkul, seeni maam lekkul, ñoom it lekkuñu. Ba pare seetaan doomi sëriñ si bëgg a ñedd ndab li, xale yi dañuy lànk. Xale yi dañuy lànk. Te lànk la goo xam ne lu sam xel gàtt gàtt war nga ko nangu. Durant 200 at yi sa maam nekk fi, te sa maam fi la fekk lislaam, sa maam fi la fekk ñuy bañ. Tubaab bi di leen teg leen ci kanamu nit ñi, di leen tàpp tàppal ak a toppatoo, ngeen di ci dund ba nëgë ni war ngeen a noppal nag, bàyyi xale yi ñam te créer république boo xam ne noo ko créer suñu bopp, ñoddi suñ souveraineté comme ni ko Ousmane Sonko bëggee. Nu am rupture ak tubaab bi, del ci suñu bopp waxtaan ba noppi, waññu ko woo suñu mbokki africains yi waxtaan, créer loo xam ne dana mel ne Amérique gii nga xam ne buñ ko bokkee def, am naa yaakaar ne daanu mën a gis aw yoon. Ndax kat àdduna bi mu ngi sukkandiku ci science. La science est une culture universelle. Xel xalaat dafa naturel. Moo tax Yàlla ne boroom xel yi laay waxal. Nu yorum xel, kon xel mi war nañ cee mën a ànd. Xool suñuy intérêt d'abord, jubbanti suñuy réew, jubbanti ci suñuy kër. Waaye du tubaab bi moo nanu ñi nga yore sa kër. Ni ñu yore kër yi, tubaab bee na ko jox. Mooy code de la famille bi, miraas li ci l'islam wax, le christianisme wax ko ci. Doxaluñ loolu, li ci laïcité bi wax la ñuy doxal. Li ci laïcité bi wax la ñuy doxal. Ah, kan ànd delsi pour une dernière fois. Na mag mag ñu porté volontaire. Am na lu ngeen xam te ab téléphone yomb na. Ma ne mag mu ci nar a jóg wax dëgg, wax dëgg, mën naa la yónnee téléphone boo xam ne mën nga cee wax pour xale yi seen bopp ubbi ko. Te activiste yi itam, mag moo xam ne bëgg ngaa wax, koo ci woo ci suuf dañ la jël. Waaye foog xale yi xam. Ba bi bëgg a rey Senghor ci grande mosquée bi, loolu lépp tax xaloon nañ si ñu baree bare ak doomi sëriñ yi, mais Moustapha Lo lañ mujjee jàpp rey. Waaw, am na suñ benn baay bu ci bokkoon, daanaka moo war a def liggéey bi, mais dafa Moustapha Lo da ko nax, ne ko alma, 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 xataat bi jóg mu nangu ba jël pistolet bi, moo tax ñu yëg ko. Mais buñ ko bàyyoon suñu baay boobu Senghor, Senghor, Senghor du taxaw. Mais ñoom téye nañ leen quelque temps, mais toujours sëñ Fallou bu téléphoné doomi sëriñ si nga xam ne war nañu téye, kenn téyewu leen, ndax sëriñ Fallou temps boobu mu ngi diil dëgg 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 ak dogal, ndax Senghor ci boppam bi ko dogal indee da ko teg ci loxoy sëñ Fallou. Loolu moo doon mbir mi. Li fi nekk nag, xeebuñu kenn, bañuñu kenn, xamoon nañ situation bi ni mu demee. Waaw, xamoon situation bi ni mu demee. Macron li mu bëgg xam nañ ko. Il revient en Afrique avec la politique de De Gaulle. Dafa bëgg a généraliser, téye Afrique ci ak put, loolu la bëgg. La CEDEAO du dara, ay montage tubaab bee ko def. Les assemblées nationales yi nga xam ne ñoo ne ci Afrique du assemblée dara, tubaab bi moo ko fa def, samp ko pour lan? Président yi mu fay indi, assemblée mën koo jàppale. Loolu la. Fii ne suñ kilifa yi diine yi, suñ kilifa yi diine yi nekk Sénégal, ñeenti kilifa yi ñoo ëpp doole Assemblée nationale du Sénégal. Ñoom lu ñu wax moom la état bi dana ko def, lu ñu wax France dana ko def. Te Assemblée nationale ay léeb rek fa ne, leneen newu fa. Waaw, kon sukkar séema téye, soo wax bu fii da ngay sa gémmiñ day dry mouth la ko anglais wax, moo lay teq boo doo mën a wax lu bari.
Waaye Sénégal lépp luñ war a def te li Ousmane Sonko wax defuñu ko, ñu ngi ci galaawaay. Les langues nationales war nañ cee jublu defaraat ko, te Ousmane dikkee dana ko def. Le français dañ ko fi war a jëlee. Waaw, depuis 3 siècles ngeen làkk tubaab ci réew mi te amu leen 35% lettré. Rwanda 10 ans la bàyyi français dugal anglais, tey Rwanda 99% mën nañoo lire, mën nañoo bind. Te tey Sénégal 5% de la population ñoo mën a comprendre un discours du président de la République parlé en français. Kon Ousmane Sonko dana delsi ci les langues nationales, dana delsi ci suñ souveraineté boo xam ne bu ñor lay doon, dana delsi ci les indépendances yi nga xam ne mosuñu koo am, nu am ko. Te kat indépendance amu leen ko de, mosu leen ko am. Waaw, bi dogal dikkee Dakar di ngeen ko, ñoom Jean Paul Dias, ñoom Mbaye Jacques Diop, ñëpp di manifester. Boobu ay xale lañ. Lu dëggal wax: et vous les porteurs de pancarte, si vous voulez l'indépendance, prenez-la. Waaye amul benn Sénégalais, et je défie l'université de Dakar, je défie les politiciens, je défie l'État du Sénégal, je défie la France. Le Sénégal n'a jamais, jamais écrit une lettre à la France pour demander son indépendance. Dama ne Sénégal musuñu bind ab lettre France di réclamer indépendance. Te amul benn Sénégalais rek boo xam ne mas ngaa teg sa bët ci la décoration de l'indépendance du Sénégal. Amul, amul. Te dans ces états modernes, il te faudrait nga am indépendance pour mën a participer ci organisation yi, pour mën a participer ci Banque mondiale, pour mën a participer ci waxtaan àdduna ba nga koy def. Kon dafa nekk këyit woo xam ne dafa am solo, c'est une carte d'identité. Yéen xale yi, cette souveraineté ñu ngi ci seen loxo. Yéen képp yéen mën libérer réew mi. Article 35 de la Constitution des droits de l'homme, li mu wax c'est clair. Képp koo xam ne yaa ngi gouverner, bëgg aaki moo alal réew mu di sàcc, di fen, di rambaaj comme nii Macky Sall nekkee, article 35 bi moo couvrir les populations pour jóg manifester à leur façon, riposter à leur façon, xeex à leur façon. Te képp koo xam ne yaa ngi ñu di wàllu, doo ànd ak état bi, mais peuple bi ngay àndal. Kon armée nationale, bu ngeen jógee armée bi jóg, bu ngeen jógul armée bi duñ jóg. Armée sénégalaise, seetlu leen ko, l'armée sénégalaise n'a jamais gagné de combat. Armée sénégalaise, ku mu xeexal rek xeexub jàmbur la. 14-18 xeexu tubaab yi la, 39-45 du xeexu Sénégal, xeexu tubaab yi la. Algérie xeexu tubaab yi la, Madagascar xeexu tubaab yi la, Dien Bien Phu, Vietnam xeexu tubaab yi la. Sénégal kan la mas a xeexal ban leen ay jàmbaar, jàmbaar, jàmbaar? Ana lu ngeen nu mas a defal? Macky Sall ngi ngalaab nu, ngalaab nu, din duma, din lekkaloo am ngooñ, ngeen ni ci biir dëkk bi mën leen koo faj. Vous êtes des complices, il faut le reconnaître. Sama réew sonn metti, tëdd sax bu ma ko defee damay naqari. Xeex bi def naa ci lépp 40 ans, ndax depuis Cheikh Anta Diop ma doon tut tànk ba léegi ni musuma bàyyi. Fii it Amérique bi mu fi nekkee, dama agsi rek join the Black Panther mouvement, damaa ñëw rek join Black Lives Matter, dama dikk rek join the Urban League, damaa dikk join le panafricanisme, di ci daw nag boobu ba nëgë ni, te fas yéenu ma bàyyi tant que sama askan yëgu ma ne ñoo moom seen bopp. Sénégal mën nañu adopté anglais. Xam naa Amérique bu baax, depuis 82 maa ngi seen biir ci seeni politique. Amérique mooy réew mi gën ci àdduna, te booy tànn partenaire xoole ki gën. En matière de droit, boo ñëwee fii Da nga yëg indépendance bi ngay am ak droit bi ngay am. Boo nekk citizen américain, citoyen, you feel comfortable, da ngay confortable, amul contrôle ci mbedd, amul dara. Te américain yi en matière de xam-xam kenn mënu leen ci. Moo tax je conseille Ousmane Sonko, nit foog mu ànd ak nit. France ànd nañ 5 siècles te amuleen lu ngeen añee, seen doom jàngut, lu ngeen liggéey ñu jël. Moo tax Ousmane na sukkandiku ci la Russie ak les États-Unis. Pourquoi la Russie? Pour am équilibre. Pourquoi l'Amérique? Pour am force. Te bañ a fàtte sun langue nationale yi ak sun aada yi, wut ay expert sociologue yoo xam ne dañuy toog pour redresser non seulement le Sénégal, mais dugg ci sous-région bi. Lin manqué lépp mu dagg, mi ngi foofu di taxawaalu, ñu jëli ko bu pare fexe boole sous-région bi, del ci l'idéologie bu Cheikh Anta Diop ak docteur Nkrumah, boole Afrique, boole Afrique. Mais particulièrement heure bii ñun waa Sénégal nan tal suñ souveraineté. Burkina Faso mi ngi yëngatu, le Mali mi ngi yëngatu. Tey armée sénégalaise ñoom pré woon nañ pour France yabal leen Mali ñu xeexi, te le Sénégal est toujours complice. Ña nga woon Mali, wóor na leen waa Sénégal Mali tubaab yi dañ faa dikkoon pour sàcc, tubaab yi dañ faa dikkoon pour jël alal réew mi, tubaab yi dañ faa dikkoon Niger. Gis li ñu rey Niger ni mu baree fan yëpp, ñu ngi rey Niger ay groupe yi jihadiste, maa lañ ko jiiñ ay jullit, ay groupe yi jullit lañ wax ne ñoom la dem ci ay camps yi di rey, di rey la dee Niger fan yi lim bu ndox da ngay tiit. Te Sénégal armée bi pare nañ ñoom pour dem Niger pour jàppale France, armée bi pare na pour dem Mali jàppale France, parce que ma nga fa woon. Hypocrisie bi am ci réew mi moo tax yéen xale yi tàllal leen loxo Afrique yépp balu ax. Dama tubaab bi fu mu àgg, fu mu àgg rek ab sénégalais moo jàpp ci loxo ba mu àgg fa. Yàggul dara au Gabon dañ daan wax naan tu n'es pas Dieu, tu n'es pas blanc, tu n'es pas sénégalais, mais qui tu es? Loolu bi ko Gabon yi bàyyee yàggul, yàggul. Gabon yi ngi découvrir sénégalais yi bi nga xam ne ñu ngi tabaxaat dëkk ba. Sénégal di fa ni ingénieur di liggéey, dem fa ñàkk fa xorom ba Gabon yi yeb leen. Mais bu njëkk bu ay Gabon yi xuloo ba ci police bi, même juge bi lay àtte, tëgg marto bi tël tël, mais arrêtez, arrêtez, mais qu'est-ce que c'est que ça? Moi je veux pas de la merde, c'est moi qui commande le tribunal. Ok, tu n'es pas Dieu, tu n'es pas blanc, tu n'es pas sénégalais, mais pour qui vous prenez? Ginnaaw bi nag lañ ko bàyyi ba bataa xale yi naa ko yemale foofu. Mais bëgg naa nag léeg-léeg ma génne ay cours d'histoire ñu di ko waxtaane, ndax taarix maanaam boo tegee ci banc day neex nga am foo wéeru, foo wéeru, te taarix dalay may foo wéeru. Te bëti fa nga jëm, bëti fa nga jëm, taarix képp la ko mën a woon, ndax bët mënta àgg, il faut xel mi daw, du yàgg nga xippi jàkkaarloo fa nga jëm. Kon maa ngi jéggul te ñaan jàmm, jàmm rek laa bëgg. Waxtaan yi woon awala doy na sëkk. Bu benn nee ñu def ko, mëntuma live parce que danaa koy bëgg sax, mais sukkar see tax daal. Waaye ma xam ne maa ngi seen ginnaaw te duma bàyyi yéen, maa ngi jëm leen jàppale ji xale yi. May ziare ñëpp nag tey jéggalu lu ci waaye dégg te neexu ko, maa ngi koy jéggalu, waaye foog nu wax dëgg, foog nu wax dëgg, foog nu wax dëgg. Te doomi sëriñ yi réglé, doomi sëriñ yi réglé, àdduna soppiku na. Peace and love, peace and love. Man la Ousmane Dramé bu la réveillé conscience. Yàlla ñu buur Yàlla suturaal, Yàlla ñu buur Yàlla suturaal, Yàlla ñu buur Yàlla suturaal.
Te Cheikh Anta li mu nisaroon Yàlla dogal ko, ñu di ko ñaan. Di Ousmane Sonko jàppit Yàlla àggale ko ci jàmm, ndax man na lu ne moom suñu ko bopp képp lañ bëgg. Peace and love. Jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf.